Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan mubarakan tayyiban fihi. Nahnu la nuhsi sanaan alayhi huwa kama asna ala nafsihi. Wa nusalli wa nusallim ala habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi ila yawmi ddin. Mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, ñu ngi dellu siwaat ci kàttanul Yàlla di ziar mbokk yëpp, di baal ñëpp ak di balu ñëpp itam ak di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wàccee jàmm ci àdduna bi yëpp, rawatina ci sunu réew Sénégal. Xam naa ne sunu grand El Hadji Boubacar Ndiaye, ñu gën koy xam ci Bugalu, nekk douanier retraite fële ci cité Bastos, ñu ngi koy nuyu, mu ngi topp toujours tafsirul Quran. Doomam Pape Mouhamed Lamine Ndiaye mu ngi ñu koy jottali, ñoo daan ànd Makkatal Mukarram. Étudiante Awa Diouf, nekk chercheur, nekk ci Alikat, université de Dakar, moom itam nee na mu ngi topp tafsirul Quran. Kon Awa ñu ngi koy ziar, Awa Diouf, étudiante université de Dakar. Bu ñu nekkoon ci suratu Yasin, ñu nekkoon ci qissatu Habib Najar, te mooy ashabul qarya, ashabul qarya, waa dëkk ba ndeysaan, muy Intakiya, fii Yàlla envoyé woon ñetti yonent, mooy Sadiq, Masduq ak Chamoun, comme niñ koy waxee. Ñoom ñëpp ñuy woote ci benn dëkk, waa dëkk ba lànk. Habib Najar, ñu gën koy xam ci Muminu Ali Yasin, Muminu Ali Yasin. Najar mooy menuisier, defe naa ay menuisier la woon ndeysaan, menuisier la woon. Menuisier yëpp ñu ngi leen di ziar. Moom mu nekkoon ci min aqsal madina. Bi mu déggee yonent yi di woo dëkk bi, dëkk bi di bañ, moom bi mu ñëwee moo am fu mu jaaroon ak ñoom ci feebar bu nekkoon ci moom ndeysaan, ñu ñaanal ko mu dal di wér. Ci la commencé nag di woo waa dëkk ba, naan leen wuyu leen yonent yi, wuyu leen yonent yi, ñi ñëw di leen woo, di leen jëmee ci njub, te laajul ñu leen pay, li ñu leen di woo na ngeen leen ci wuyu. Ca la ko waa dëkk ba dóor ndeysaan ba mu faatu. Bi mu faatoo, Yàlla ne ko dugal àjjana. Qila udxulil jannata, qaala ya layta qawmi yaalamuun bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukarramin. Foofu lañ yemoon. Bi mu duggee àjjana ndeysaan, mu gis teraanga ji ko Yàlla defal, mu daldi ne ñi ma faatoon dey, ñi ma faat dey, ak a neexoon tey ñu gis ni ma Yàlla jéggale samay bakkaar, teraanga ji ma Yàlla defal. Parce que martyr la, te martyr kenn du ko xisaab, kenn du ko audité. Foofu la ñu yemoon. Yàlla di ñëw nag ci bi nga xamee ni wax dëgg Yàlla faat nañ ko, ndax bañ ko faatee ñoom amoon nañ jàmm wala déet? Yonent Yàlla woo leen ci mbirum Yàlla, ngeen weddi ko, faat ko, ndax seen gannaawam ndax di ngeen am jàmm? Yàlla moo ne déedéet. Wa ma anzalna ala qawmihim min baadihim min jundin min as-sama wa ma kunna munzilin. Gis nga ko, xam nga léeg-léeg ab dëkk boo demee, boo fekkee yaa ngi suivre Corée du Nord ak Amérique, Corée du Nord boo koy suivre ak Amérique ci missile yooyu, missile balistique yooyu muy essayé, te ñu ne ko déet, bul ko essayé. Fan yii ci gannaaw, Amérique mu ngi envoyé seen navire de guerre boobu ñu tuddee John Kennedy. Booy xool ci océan bi, navire John Kennedy, nga xam ne li mu sarti ci ay avion kenn xamul lu mu toll. Ñu ne booy déployer armée bu rëy, loolu la muy tekki mooy ka nga jëm respecté nga ko. Amérique respecté na Corée du Nord. Corée du Nord it moom it am na lu mu yor, wax dëgg Yàlla am na lu mu yor de. Nee na sax Amérique boo moytuwut man Washington lay taal de, damay taal Washington de, parce que moom pour moom am na ay missiles yu mën a dugg biir Amérique. Moo tax Amérique déployé navire de guerre John Kennedy ak arme yu rëy yépp. Loolu la muy tekki mooy Amérique respecté na Corée du Nord. Yàlla nag mu ne ñii bi ñu reyee Habib Najar, Yàlla mu ne déployé ma ay militaire parce que jaruñu ko. Moo tax mu ne wa ma anzalna ala qawmihim min baadihim min jundin. Gis nga ko, envoyé ma ay militaire, déployé ma ay militaire.
Parce que nag jaruñu ko. Ki nga xam ne da nga koo mën, kooku boo koy attaqué jarul ngay déployer ay arme bu rëy. Arme bu rëy kay boo koy déployer kay mooy ki nga jëm, moom itam am na lu mu yor. Moo tax Yàlla mu ne lam nunazzil ala qawmi al mumini Habib Najar min baadi qatlihim lahu li daawatihim ila al iman billahi jundan min al malaikati. Gis nga ko, bi mu leen di woo ci iman ñu lànk ba faat ko, Yàlla mu ne bi may fayu envoyé wu ma ay militaires yi malaika ndax jaruñu ko. Wa ma kunna bi xaaja ila hada al inzal. Gis nga ko, wa ma kunna munzilin, aw ma soxla ci di déployer ay militaires pour régler, pour maanaam pour jëflanteeg ñi nga xam ne ñoo faat Habib Najar. Lan moo xew? Mu ne bal kaana al amru aysar alayna min dalik. Gis nga ko, Yàlla mu ne bu ma neexee duma leen te duma envoyé wàccee ay militaires, ndax it Yàlla mu ne loolu man maa ko atte woon bu yàgg ne non, dama am benn, damay envoyé Jibril mu yooxu benn yooxu ci seen kaw rek, ñoom ñëpp ñu faatu. Moo tax mu ne in kaanat ila sayhatan wahidatan fa iza hum xaamidun. Gis nga ko, envoyé wu ma ay militaire ndax jaruñu ko. In kaanat yëf yi nekkuloon dara ila sayhatan wahidatan, benn yooxu kese, benn yooxu kese, fa iza hum xaamidun, ñoom ñëpp ñu giif. Xam nga xaamidun mu ngi ko utiliser ci tey boo yoroon benn xalu safara, boo ci sottee ndox day giif. Giif la ñuy wax, giif. Giif boo demee ci àll bi dañ naan la ndéef li giif na, ndéef li giif na. Waaw kay, ndéef mun nga koy taal muy tàkk lu mat un mois. Ndéef mooy nefere nag yi ci àll bi wala nefere gëléem yi, soo ko taalee mën nay tàkk ci àll bi, mën nga koy gis nga yaakaar ne ndeysaan dafa fay, boo ko laalee rek fekk xalwaa nga ci biir. Noonu muy fayee nag, noonu muy giif. Moo tax mu ne in kaanat yee fi doonul illa sayhatan wahidatan, benn yuuxu rek, fa iza hum ci saasi rek xaamidun, ñoom ñëpp ñu giif. Lim ci bëgg mooy ñoom ñëpp ñu faatu. Moo tax mu ne maa kaana ihlaakuhum illa bi sayhatin wahidatin saaxa biha Jibril fa ahlakahum. Gis nga ko, fa iza hum amwaatun laa hiraaka bihim, ñoom ñëpp ñu dal di faatu, benn yooxu rek ñoom ñëpp ñu faatu. Ki nga xam ne bu la neexee déployer benn malaayika mu tiim leen yooxu rek ñoom ñëpp ñu faatu, mais kooku jarul déployer John Kennedy, navire de guerre John Kennedy jaru ko. Moo waral in kaanat fi ma leen jàppee rek du dara lu mooy benn yooxu rek. Moo tax nag ma wëlbateeku ne nag wax dëgg Yàlla perte ñee al na jaam ñi, perte ñee al na jaam ñi. Lan moo xew? Maa yaatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Gis nga ko, perte ñeel na jaam ñi. Lu tax mu ne fu leen Yàlla envoyé ab prophète rek ñu di ko saboté, di ko reetaan, naan ko kenn, naan ko Yàlla yónni wu la. Loolu pertement bu rëy lay moom lay indi ci ñi Yàlla yónnee yónnent yi. Bu Yàlla yónnee yónnent ci yow da ngay profité, waaye soo ko weddee rek am problème, perte lay doon, perte lay doon. Moo waral yaa xasratan ala al ibadi. Gis nga ko, maanaam rëccu, rëccu, rëccu gu métti. Wandamu ala ma faaltum bi sababi annahu ma jaa rasulun yad'u ila tawhid wal haqi wal xayri ila stufzia bihi wa kuziba. Perte lay doon ndax fu Yàlla envoyé ab prophète bu ñëw di leen woo ci tawhid, di leen woo ci dëgg ak yiw, ngeen dal di suufal ay mbiram, ñàkkal ko fayda, di ko yooxu, weddi ko. Moo tax mu ne loolu nag pertement la leen di indil. Moo waral yaa xasratan ala al ibadi. Gis nga ko, perte ñeel na jam ñi, perte ñeel na jam ñi, ndax fu Yàlla envoyé ab prophète mu ñëw di leen jàngal aw yiw, ngeen woyofal ay mbiram, su boobaa perte da ngeen di perte. Su ko defee Yàlla di wax nag ci génération bii ñëw, génération future, génération présent ak futur yépp lay waxal, génération présent ak futur. Alam yaraw kam ahlakna qablahum min alqurun annahum ilayhim la yarji'un. Gis nga ko, bari na, bari na génération yoo xam ne Yàlla mu ne alag naa leen parce que dañoo lankoon te duñu wuyu seen yónnent, te ba ma leen alagee ba léegi Yàlla mu ne ñëwuñu de, ñëwuñu de, ku dem dootoo delsi de. Ñu bari dem nañ te ñëwatuñ. Ok, mooy annahum ilayhim la yarji'un, ay annahum la yarji'una ilayhim. Gis nga ko, nation yu bari Yàlla mu ne alag naa leen te ba ñu demee dootuñ ñëw de, ñëwatuñ de. Kon alam yatta'isu bi man ahlaka lahu qablahum min al mukazzibina li rusul ka aadin wa samud. Maanaam ñi fi jaaroon fa Yàlla jaar ak ñoom, loolu moo la war a waar. Ana nitu yonent Yàlla Hud mooy Aad, ana nitu yonent Yàlla Saalihu muy Samuda. Ah, Yàlla mu ne ñooñu dem nañ te ñëwatuñ de, te la leen ko yóbbee dem gaag sanction yi leen Yàlla sanctionné mooy dañoo weddi woon ab yonent.
Nit yonent Yàlla Saalihu ñoo reyoon gëlëm ga. Fa qaala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha fa kazzabuha fa aqaruha. Gis nga ko. Fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha wala yaxaafu uqbaha. Gis nga ko. Ñooñu ba ñu demee Yàlla mu ne ñëwatuñ. Nitu yonent Yàlla Hud mooy Aad, ñoom la Yàlla envoyé woon tempête, tempête la leen Yàlla sanctionné, tempête. Moo tax mu ne wa annahum la rajaata lahum ila dunya. Ba ñu demee ba léegi gisoo ku dem naan ñëw na delsi ci àdduna, déedéet. Comme ni ko dahriya di wa duhriya, ñoom liñ jàpp ne dinañ dellusiwaat ci àdduna, jàpp ne ñoom dinañ dellusiwaat ci àdduna. Yàlla mu ne ba ñu demee ba léegi ñëwuñu de. Yàlla da leen xamal nag ne leen xisaab dina am, maanaam audit dina am, sanction dina am yowmal qiyam. Gannaaw bu Yàlla sanctionné fii ci àdduna, am na yeneen sanction ci àlaxira. Ma waral wa in kullun lama jamiun ladayna muhdarun. Gis nga ko. Wa inna jamia al umami al maadiya wal aatiya sa tuxdaru lil xisaabi yowma al qiyama bayna yaday llahi azza wa jalla. Nation yu njëkk yeeg yi ñëw yëpp, ñëpp dinañ teew ci kanam sunu borom, Yàlla audité leen ñoom ñëpp. Kenn ku ne mu fay la sa jëf. Bu dee lu baax di nga ne su ma yëgoon, su ma yëgoon dolli ko. Su dee lu bon la nga ne di nga ne su ma yëgoon du ma ko def. Mooy wa in kullun lama jamiun ladayna muhdarun. Gis nga ko. Ñëpp dinañ teew ci sama kanam man Yàlla, ma audité leen. Ñi def lu baax dinañ réccu lu tax yokkuñ ko woon, ñi def lu bon dinañ réccu lu tax ñu defoon ko. Moom la waxoon ne wa in kullun lama la yuwaffiyannahum rabbuka ay rabbuka amalahum ci suratu Hud. Parce que ñaari aaya yooyu ñoo niroo. Wa in kullun lama jamiun ladayna muhdarun, suratu Yasin la nekk. Wa in kullun lama la yuwaffiyannahum rabbuka amalahum, suratu Hud. Te mooy kenn ku ci ne di nga teew sa borom fay la la nga doon jëf. Moo tax mu ni waykat ba doon ne wax ne walaw anna iza mitna turikna la kaana al mawtu raxata kulli xayi walakinana iza mitna bu'isna wa nusalu ba'dahu an kulli shay. Waxoon na ko. Su fekkoon ne bu ñu faatoo rek ñu bàyyi ñu, nee na kon dee noflay lay doon. Waaye mu ne déedéet, ndekki bu ñu faatoo dañuy dekkil lépp lu ñu defoon ci àdduna ñu koy laaj, kon dee du noflay. Fekkoon bu ñu faatoo rek ñu rek jeex na, jeex na, jeex na, mais noflay lay doon, ni kon dee noflay lay doon ndax àdduna bi coono la. Waaye déedéet, walakinna iza bu'isna ay iza mitna bu'isna wa nusalu ba'dahu an kulli shay. Gis nga ko. Waaye ndeketi bu ñu faatoo dañuy dekki, ñu laaj ñu lépp nag. Wa nusalu ba'dahu an kulli shay, lépp rek, kulli shay, lépp rek, lépp rek ñu laaj ko. Moo tax ñooñu wax dëgg Yàlla amuñu chance. Yàlla bu la ñuy wax ne bu Yàlla wàccee, bu Yàlla wàccee, bu Yàlla wàccee ba jege la da nga koy laal. Bu Yàlla wàccee ba jege la da nga koy laal. Mooy Yàlla yónni la yónnent nga néewal mbiram, néewal mbiram, weddi ko. Bi ma paree mu ñëw ci adillatul qudra ilahiya ala al baasi wa gayrihi, tegtal yuy wane ne Yàlla am na kàttanu dekki, parce que dekki ñu bari gëmuñu ko. Te dekki dafa bokk ci ponki iman, nga gëm ne dekki dina am. Su ko defee comme que dañ koy weddi nag, alxuraan di jàngale ndeysaan ay façon, di wane ay façon aaya yu bari pour wane ne ndeysaan doomu aadama Yàlla mën na lay dekkil, di wax ak yow nag ci niveau bi nga xam ne yaa ngi koy gis. Ma waral wa ayatun lahum, gis nga ko. Foofa aaya la, maanaam alaama la, mandarga, alaamatun daala ala al baas, mandarga boo xam ne Yàlla mu ne soo ci xoolee war ngay mën a xam ne dekki war nay mën a nekk. Mandarga yooyu mu indi ndeysaan suuf si jamono jii dafa wow, waaye nee na bu Yàlla ji tawee, suuf si dafay dal di dekki, muy nawet ak noor. Suuf si bu dekkee, Yàlla mu ne dina génnee ci suuf si ay pepp dugub, dugub, pepp, pepp, pepp moo xam ne nee na nit ñi ñëpp ci la ñuy lekk, pepp mi yëpp ci la ñuy lekk, wax dëgg Yàlla, dugub jeeg, basi beeg, mboq meeg. Wa ayatun lahumul ardul maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha haban fa minhu ya'kulun. Gis nga, ardul maytatu mooy suuf su dee, mooy suuf su noor si jamono ji ñu toll. Yàlla mu ne ahyaynaha, dama koy dundalaat su fekkee Yàlla ji taw na. Wa akhrajna minha habban, su ma ko dundalee nit ñi ji, ma génnee pepp mi. Su ko defee fa minhu ya'kulun, pepp moomu ci ngeen di lekk.
Dëgg Yàlla, li ñuy lekk yëpp cere ci gën a baax, cere moo ci gën a baax. Li ñuy lekk yëpp cere ci gën. Cere ji mooy wane ni Yàlla ji ñun ñëw ji. Ok, bu Yàlla ji maanaam bu ñu jiyee, Yàlla ji génnee pepp mi, pepp moomu ci la ñuy lekk. Mun nañ ci def façon bu ne. Ma waral wa min alaamati daala ala wujudillahi wa qudratihi ala al baas wa ihya il mawta. Mandarga yi tegtale ne Yàlla mu ngi fi, Yàlla mu ngi fi te am na kàttan pour dekkil jàmm ñi bu ñu faatoo. Mooy ban? Ihyaul ardil hamida allati la nabata fiha. Suuf soo xam ne dafa tàlli, gàncax dara newu ci, mooy suufi jamono jii ñu toll, suufu noor bii. Yàlla mu ne maa koy dundal ci naka? Bi inzalil ma'i alayha, may taw, man Yàlla may taw, man Yàlla may taw. Taw bi Yàlla nee na mooy, Yàlla nee na mooy taw de. Bi inzalil ma'i alayha, may wàccee taw bi ci kaw suuf si. Su ko defee wa jaalaha tamuju wa tahtazu bi nabatil muxtalifati al alwan wal ashkal. Yàlla ji tawee, nee na suuf si vraiment tahtazu bi nabat, gàncax gi loo ji rek mu sax, loo ji mu sax. Gàncax gi bari ay couleur, bari ay forme. Mu dal di génnee dugub, génnee pepp, génnee pepp. Nee na pepp moomu nag risqan lil ibadi wal an'am, may dundal jaam ñi, di dundal seeni jur, élevage, di dundal jaam ñi, di dundal élevage. Moo tax taw dafay joxe développement. Réew mu la ëpp ndox moo la gën a développé. Réew mu la ëpp ndox te nit ña nangoo liggéey. Waaw kay, réew mu la ëpp ndox te nit ña nangoo liggéey mooy réew mu la gën a développé. Ndax bu Yàlla ji tawee di nga dund, di nga am dund, say xar ak say bëy, di nga mën a yar xar, yar bëy. Ah, loolu nag sax wax dëgg Yàlla, nit ñi am dund ba pare, Yàlla ji am xar yeeg bëy yi. Loolu koy wax dëgg Yàlla, defe naa mooy émergent. Loolu mooy émergent ci réew. Dootuñu bëgg a dee ci ceeb bi, ceeb bi jógee bitum réew ak dafa cher rek. Xam na nee na li ñuy lekk yëpp dafa cher parce que jógee wu fi. Diw gi ñuy lekk du diwu Sénégal, mais il faut mu cher. Ceeb bi ñuy lekk du ceebu Sénégal, mais il faut mu cher. Pomme de terre bi ñuy lekk du pomme de terre u Sénégal, il faut mu cher. Mais bu fekkoon lépp fi lañ koy bayee, yow ci sa bopp yaa koy bay ci sa gannaaw kër. Mais sëñ bi, defe naa ne mais loo yor ci xaalis mu doy la, mais mënuñu yore xaalis parce que lépp dañ koy jaay. Te li ngay boo xëyee sa ndékki li yëpp bitum réew la jógee, li ngay lekk yëpp bitum réew la jógee. Loolu c'est très grave, loolu kenn du ko def. Moo tax dara xaalis kenn mënu koy am, yaa ngi koy am, mais boo ko amee jaayat ko. Mais su fekkoon ne li ngay lekk yaa koy bay, yaa ko moom, yaa ko bay, sa xaalis loo ci am mu doy la. Moo tax feek encouragé wuñu yooyu, Sénégal du dem ci kanam. Maa la ko wax, feek encouragé wuñu loolu, Sénégal du dem ci kanam. États-Unis d'Amérique, gis nga Amérique, boo doon xool population mondiale, Amérique mooy 7%, mooy américain yi 7%. Population mondiale 7% mooy Amérique. Mais soo xoolee blé, 7% yooyu nekk américains yi ñooy bay 50% ci blé di ko jox àdduna bi. 7% ñooy bay 50% ci blé di ko jox àdduna bi. Ñoom mbay lañ gën a encouragé, Amérique mbay lañ gën a encouragé. Moo tax Yàlla ne wa ayatun lahum al ardul maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban fa minhu yakulun. Fekk utilisé wuñu aaya boobu, Sénégal du développé. Su ko defee nag développement bi nee nañ dañ koy jëlee bitum réew ak mais alquran aaya baa ngi nii, alquran aaya baa ngi nii, kër gu ne am na ko. Aaya la, benn aaya la ci suratu Yaasin, benn aaya ci suratu Yaasin. Yow nga ne da ngay jëlee ay expert, fan la ñuy jógee expert? Foo jëm ay expert rek ñu defaral la sa mbay mi? Yaa ngi yàq xaalis, soxlawu wuñ ko. Yàlla mu ne fiiha ay fa minhu yaakuluun, fiiha jannatin min naxilin wa a'nabin wa fajarna fiha min al uyun li yakulu min samari wa ma amilatu aydihim afala yashkurun. Bi mu paree ci pepp bi, fiiha jannatin min naxil, gis nga ko. Yàlla mu ne suuf si ay tool yi tàndarma mun ngeen ko ci am pourtant, wa a'nabin ak ay tool yi raisin. Mais yemut ci est-ce que ci Yàlla ji taw rek, Yàlla ji taw rek moom ngay jëfandikoo ndox? Mu ne déedéet, wa fajarna fiha min al uyun, gis nga bëti ndox yi. Il faut ñu exploiter, génne ndox mi ci suuf si. Bu ñuy xaar ndoxum taw mi rek, Sénégal du dem. War nañuy mën a def bay noor bay nawet, bay noor bay nawet mooy it. Mais 3 mois nga bay ko, bëgg koy dundee 9 mois. Moo tax balaa Yàlla ji yéex a taw, ndeysaan, baykat yi dootuñu am dara lañ bayoon de. 3 mois nga bëgg koy dundee 9 mois. Ñun 3 mois la Yàlla ji taw fii ci Sénégal. 3 mois la Yàlla ji taw, nga bëgg ci bay loo dundee 9 mois, mënul nekk. Da nga war a bay noor bay nawet. Bayam noor mi nag mooy wa fajarna fiha min al uyun, gis nga ko.
Exploité ndox mi ci biir suuf si. Ana yan moyen, ana moyen yi? Ndox mi yëpp, ndox maa ngi ci biir suuf si. Ndox maa ngi ci biir suuf si di wax dëgg Yàlla. Ndox mi li Yàlla ji bu tawee daf koy garder ci biir suuf si, mais ndox moomu waroon nañu am ay moyens exploité ko, génnee ko di bay noor, mais déedéet. Moo tax it ndeysaan mois d'août bu jotee baykat yi dootuñu am dara, parce que 3 mois mënoo ci bay loo mën a dundee 9 mois, mënul nekk. Mais yooyu nag dégguma ko ci programme suñu candidat yi moom, du ma koy dégg ci programme candidat yi, jamais du ma ko ci dégg. Moo waral wa awjadna fil ardi lati ahyaynaha basatina mus ay mushajjara min naxilin wa a'nabin wa xayriha. Tool yi raisin, tool yi tàndarma, mais tool yi leneen, tool yi leneen, ñaar la ci tudd, mais ñaata la nit ñi mën a bay buñ exploité suuf si? Wa ja'alna fiha anharan musarraa fi amakina muxtalifa. Toj dex gi, toj suuf si, génnee dex gi, nit ñi di bay ci côté yu ne, nit ñi soxla nañ ko. Waaye ndeysaan gis nga ko, 3 mois rek la Yàlla ji taw. Bu 3 mois yi jeexee, déedéet, kenn dootu bay, déedéet. Xanaa côté bii ci àll bi, côté Mboro foofu defe naa am na ay tool, am na ay naako, ñuy wax ay naako. Mais su ko defee ñun àll bi yëpp, Sénégal àll bi yaatu na, suuf si bari na, yaatu na, mais exploité wuñ ndox mi, génnee ko ci suuf si pour ñuy bay noor ak nawet. Di Yàlla jox ñu ko, Alquran wax ñu ko, ñuy jëlee ay expert fu nekk. Yàlla mu ne li yaakulu min samarihi, su ko defee ngeen mën a lekk ci fruit bi. Fruit fële dafa tudd pepp, pepp, pepp dugub, fii mu tudd fruit. Wax dëgg Yàlla, fële moom wa axrajna minha habban fa minhu yaakuluun, fii mu ne li yaakulu min samarihi. Gis nga ko, fële dama génnee pepp pour ngeen ci mën a defal cere, ngeen a xam lu ngeen cay def. Fii mu ne pour ngeen mën a lekk ci fruit bi, fruit. Wa ma amilat wa aydihim, fruit bi Yàlla mu ne fruit bi am na leneen loo ci mën a liggéey, mooy ay jus. Xam nga Yàlla moo defee fruit bi, mais yow it am na loo ci war a mën a liggéeyat. Yàlla mu ne dama lay jox matière première bi, mais yow it nga exploité matière première bi. Moo tax mango bi, doom ji mooy matière première, mais jus bi nga ciy def, loolu yow yaa ko liggéey. Kon mango bi mën nga ko lekk comme en tant que mango, waaye mën nga ko def jus itam. Pomme bi mën nga ko lekk en tant que pomme, mais pomme bi mën nga ko def jus. Mooy wa ma amilatu aydihim. Yàlla mu ne afala yashkurun, xanaa du ngeen ma sant ci loolu? Moo tax doomu aadama boo lekkee ba suur, alhamdulilahi rek nga war a wax ci yoon. Alhamdulilahi rek nga war a, parce que li nga lekk yépp, bu dee ceeb bi Yàlla suuf si, bu dee su pomme bi ci suuf si la, bu dee pomme de terre bi suuf si la, bu dee diw bi suuf si la, lépp Yàllaa ko exploité. Moo tax mu ne afala yashkurun, xanaa du ngeen ma sant na wax dëgg Yàlla. Ki la defal yii yépp génnee la ko. Bu Yàlla ji tawul, kan moo mën a defar dugub? Dugub, ceeb bi koo mën a defar? Pomme de terre kan moo ko mën a defar? Matière yi da nga koo xam, da nga am suuf yow, da nga am suuf, da nga am ndox. Ndox mi defaroo ko, Yàlla ji moo ko defar. Suuf si defaroo ko, Yàlla ji moo ko defar. Kon li maanaam li nga dajale ba mën ci génnee dugub lépp, sunu borom moo ko defar. Mënoon ngay ji te du sax, waaye Yàlla ne nga ji ma saxal ko, génnee ci gàncax gi. Yàlla mu ne may naaj. Xam nga naaj c'est très important. Naaj mooy màggal gàncax gi, moo koy ñoral. Nga bojj ko, bojj, soq, wal, togg sa cere. Yàlla mu ne xanaa boo lekkee cere ji ba pare kay mën a wax alhamdulilah, moo bu gàtt boobu, moo bu yomb boobu, alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax bam ne ay in al qasda min inshaai al habbi wal janaat an yaakula al maxluqaatu min samarihi al maskur min naxil wal a'naab. Li ma jublu ci defar dugub ji, defar tool yi, Yàlla mu ne pour mbindeef yi mën a lekk, mën a lekk, mën a lekk cere, mën a lekk nabaat, mën a lekk mango, mën a lekk nangam ak nangam, moo tax ma defar ko. Wa yaakulu mimma sanaat wa aydihim min tilka al gharaz wa suruu aw al xubub wa simar. Matière première bi yow it nga jéem a defar jus. Bisaab baa ngi fi, jus bisaab baax na, jinjar baa ngi fi, mais jus jinjar yaa ko defar, nit a ko defar ci loxoom. Am déet? Pomme baa ngi fi, mais nga defar jus. Bu la Yàlla joxee matière première, mën nga ko exploiter, nga am ci yeneen njëriñ. Moo tax mu ne wa ma daaka kulluhu illa min rahmatillahi taala bihim. Lépp boo gisee Yàlla def ko, mu ne dama leen yërëm yéen doomu adama yi, dama leen a bëgg. Yàlla mu ne dama leen yërëm. Imagine li xiif métti, xiif dafa métti. Ba fekkoon boo xiifee yaakaaroo loo lekk, mais boo xiifee rek faatu. Mais li tax nga mën a muñ xiif bi mooy lekk gaa ngi ci kanam. Yàlla mu ne dama bañ ngeen xiif, moo dama bañ ngeen mar, moo tax ma créer suuf si, créer dugub ji, créer gerte gi pour ngeen mën a lekk. Su ngeen lekkee, seen jur gi lekk. Ah, xar mi yàgg moom yéen a bokk lu ngeen di dundee, Malick Ndiaye, maa ngi koy nuyu. Malick Ndiaye, dama ko doon invité ci benn émission fajtal, muy wane ne yàpp baaxul. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li xar mi lekk ba duuf nga gis ko, soxla ko, boo ko lekkoon rek mel ni xar mi. Xar mi ñax la lekk, xar mi ñax la lekk. Te mu ne loolu xar mi lekk ba duuf, soo ko lekkoon mel ni xar mi. Su ko defee kon yaa xar mi yéen a bokk dund. Gerte gi yaa koy lekk, ngooñ mi xar yee koy lekk. Yàlla mu ne damay taw nga lekk, sa jur lekk. Mataan lakum wa li an'amikum, mataan lakum wa li an'amikum. Dama leen di dundal, dundal seen jur gi. Ko defee fu doomu aadama ne rek ab jur war na fay ne. Waaye ñun wax dëgg Yàlla du ñuy, ñun amuñ jur, amuñuy jur. Te nit dafa war a am jur, dafa war a am jur. Nit dafa war a am tool, am jur. Loolu la ñu Yàlla wax de: am leen tool, am leen jur. Yow amoo tool, amoo jur, mais yow maanaam nooy dundee? Yow su dund du baax di. Da ngay am tool, am jur. Waaye yow amoo tool, amoo jur, li ngay dundee fan la? Moo tax loo am ci xaalis du doy, loo am ci xaalis du doy. Kenn mënu ci am xaalis, da ngay jënd rek. Yow jaayoo dara sa bopp. Yow man dem naa ci dëkk boo xam ne ndeysaan kër gu ne rek am nañ tool. Noonu ñoom noonu lañ koy déggee, kër gu nekk rek am nañ tool. Li ñuy lekk yëpp da ngay dem ci tool bi dagg ko ñëw indi. Moo tax xale boo ko yónnee ne ko da nga lay jox 1000 francs, du dem, parce que mu amul ci xaalis bi soxla. Xale boo ci yónnee ko ay may la 1000 francs, mais soxla wu ko, du dem, parce que moom xaalis du ko jaay. Li muy dundee yëpp mu ngi ci gannaaw kër gi. Te nag loolu la ñu Alxuraan waxoon, wax dëgg Yàlla. Moo tax mu ne fa la yashkurunahu ala ma an'ama bihi alayhim min hadihi ni'am lati la tu'addu wala tuhsa. Sant leen ma ci xéwal yi nga xam ne maa leen ko defal man Yàlla, te mënu leen koy lim, mënu leen koy jeexal. Moo tax mu ne wa haza amrun bi shukri min tariqi inkaari tarki. Gis nga ko kon kay, wax dëgg Yàlla, boo añee ba suur, alhamdulilahi, yomb na, santal sunu borom. Ndax bu dee jën, jën wi fi mu fanaan ak fi nga fanaan ak a sori. Jën waa ngi ci digg géej ga, yow yaa ngi ci sa kaw lal ngay nelaw, xamoo fu jën wi fanaan. Yàlla womatal la ko, ñu tegal la ko midi midi, def ci roof. Boo lekkee ba suur war ngay sant Yàlla mi la def loolu. Ci yoon laa wax di, ci yoon, ci yoon. Moo tax mu ni bi mu leen digalee ne leen na ngeen ma sant ba pare, wa shakarallahu wa shukrullahi bil ibada. Yàlla mu ne na nga sant Yàlla ci jaami Yàlla yi encore. Sant leen ma, mais sant leen Yàlla ci jaami Yàlla yi. Sant Yàlla ci jaami Yàlla yi mooy xéewal gi la Yàlla defal nga ciy dimbale ñeneen ñi. Loolu mooy sant Yàlla ci jaam ñi, ci jaami Yàlla yi. Bi mu paree mu ne nabbaha ila annahum lam yaqtani'u bi tarki bal abadu ghayrahu. Yàlla mu ne loolu yëpp taxul ngeen jaamoo man Yàlla. Xéewal yëpp maa leen ko defal, mais bu ngeen jaamoo Yàlla boole ci Samba ak Demba, Samba ak Demba. Te Demba ak Samba def participer wuñ dara ci li la Yàlla defal. Yàlla mu ne bi may def man kenn kese la. Bu sottee ba nga lekk ba pare boole ci Demba, lu ci yoonu Demba? Ah mais jaaduwul, du Demba, du Demba, Yàlla kese la. Moo tax mu ne subhana allati xalaqa al azwaja kullaha mimma tumbitu al ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Gis nga ko, subhana allati xalaqa al azwaja kullaha. Ok, Yàlla mu ne maa ngi tudd sellab Yàlla mi nga xam ne moo bind azwaja kullaha. Azwaaj mooy per ak patt, lu nekk rek góor ak jigéen, ki ko bind. Ndeysaan, mimma tumbitul ard, mu ne maa ko bind ci li suuf si di génnee. Garab gu góor dafa am, garab gu jigéen am, nga bàyyi ci xel. Nit ñi ni ñu amee per ak pattu, góor ak jigéen, noonu la li maanaam lii dund yëpp, lii reproduire yëpp dafa am góor ak jigéen. Lii reproduire yëpp dafa am góor ak jigéen. Garab yi dañoo am góor ak jigéen, nit dafa am góor ak jigéen, gàncax gi dañoo am góor ak jigéen, picc yi dañoo am góor ak jigéen, même jën yi ci biir géej gi dañoo am góor ak jigéen. Lépp dafa am góor ak jigéen, mooy azwaaju kullaha. Gis nga ko fan la ko bind? Mu ne mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Tanzihan ani shirki lillahi alladi xalaqa anwaa wal asnaafa kullaha min muxtalifi al alwaani wa tuum wal ashkaal. Gàncax gi yëpp Yàlla mu ne maa ko bind, te couleur yi niroowuñ, façon yi niroowuñ, li muy saf niroowul, forme yi niroowul. Li pomme di saf ak li banane di saf du benn, am déet? Li orange di saf ak li mango di saf du benn. Te yëpp ci benn ndox mi nag, ci benn ndox mi nag. Yàlla mu ne benn ndox ko arrosé, benn ndox ci laa ko arrosé. Banaana saf lim saf, pomme saf lim saf, mango saf lim saf, orange saf lim saf. Wax dëgg Yàlla, loolu ci kàttanu sunu borom la amee. Mu dégloo xabaar yi ba noppi ak ci Ousmane Gueye, ñu del suwaat rek ci sunu ñaareelu xaaj di nuyu.
Sunu jigéen Mané Xuma nekk Kaolack ca Ndorong. Waaw, moom itam ñu ngi koy ziar, di ziar waa Ndorong yëpp, di ziar waa Bustaan, waa Cham, waa Léona, waa Madina, Kaolack yëpp. Vraiment ñu ngi leen di ziar, waa Saara Njugaari, ñu ngi ziar waa Kaolack yëpp. 88 628 14 14, di ziar suñu jigéen Layla, nee na chaque jour dafay nekk ci ligne bi mais du mën a dugg. Xam naa ne ñu ngi jégalu, mais Layla, l'essentiel ñu ngi koy ziar, ñu ngi koy ziar, ñu ngi koy ñaanal Yàlla encore, Yàlla may ko jàmm, gën ko mën a saafaral. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Taïb Socé.
Waaw kay, cheikh bi.
Sa soppe Alaaji Assane Gueye Ndar.
Waaw, Guèye, waaw, Guèye, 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 Guèye.
Oustaz, maa ngi lay ziar ci àjjuma ji.
Yal na Yàlla nangu ziar kii Guèye, alhamdulilah.
Di ñaan Yàlla mu defal ko àjjuma yi njëggal ak wér.
Amin, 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 amin.
Ak wërsëg wu yaatu wu lew wu dul la yoo ëllëg.
Amin, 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 amin.
Di ñaan Yàlla suñu borom ci mbaaxam ak yërmandeem, yal na Yàlla def na julli xàqan.
Amin, amin Guèye, amin Guèye.
Yal na Yàlla defi jàmm ci réew mi.
Amin, amin.
Di ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem, Yàlla boole ci ulamaaw yi nga xam ne ñoo bokk ci ñiy remplacer Sayyidina Muhammad.
Amin, amin, cheikh bi, amin Guèye, amin.
Ak yeneen yonent yi Yàlla bind ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin, amin.
Maa ngi lay bigee fu ma toll.
Aha aha aha.
Te di la fàttali ni la.
Waaw.
Comme man mag laa te def naa sama xel ci dem. Waxtu woo déggee ni dem naa nag ma ñaan Yàlla njégal.
Waaw, mais loolu 100 at ci kanam, incha Allah.
Amin, amin, Yàlla te Yàlla defal lu ko ëpp yow.
100 at ci kanam, 100 at ci kanam, incha Allah, ah.
Di wax itam képp koo xam ne kii dégg na say wax te gëm ko. Yal na ko Yàlla roof ngëm Yàlla ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, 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 amin.
Di ñaan Yàlla jàmm Yàlla ñu déglu la te dégg la. Di ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem. Yàlla sàmmal nu la. Nga wér ba dootoo dem pharmacie.
Amin, amin, amin Guèye, amin, amin.
Waaye itam nga bokk ci jàmm Yàlla yoo xam ni Yàlla dal la roof lijaaba lan bi yaaw yépp ak musal.
Amin, amin, cheikh bi, amin Guèye, amin, amin.
Maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax ci di la bëgg ci sama xol bi.
Vraiment jërëjëf Guèye waay, jërëjëf.
Wallahi ana uhibbuka lillah.
Wa ana aydan uhibbuka lillah.
Jazakallahu xayran bi jaayi nabiyina Muhammad.
Amin, amin, amin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, jërëjëf, jërëjëf Guèye, jërëjëf, jërëjëf El Hadj Hassan Guèye ca Ndar, ñuy ziar waa Ndar yëpp, di ziar moom i soose sama doom ca Ndar ak borom këram Chouaïbou Kanté. Vraiment ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar foofu ci Ndar. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam, waaw.
Yow Oustaz, ñu ngi leen ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Te soppe bu baax.
Aha. Ñu ngi jégalu waaye ndeysaan ligne bi dafa mel ni ligne bi moo dem de. Ah, Alioune Ba, defe naa ligne bi la de. Ah waaw, 88 628 14 14, sama soppi boobu ligne bi moo dagg. Waaye ñu ngi jégalu, wax dëgg Yàlla, xam naa ci ligne bi la. Mais incha Allah xam naa ne dina ñëw. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok.
Waaw, sant ba.
Ci Jatara la sant.
Jatara, Jatara, waaw, Jatara.
Lii sa benn sopp la bu la yàgg a déglu.
Aha aha.
Maa ngi kontaan ci say mbir loolu, damay leb tur bi nag.
Waaw.
Maa ngi woote fu ñuy wax Caareen.
Caareen, waaw. Aha aha.
Yàgg naa laa déglu depuis Ndar.
Wax nga dëgg kay. Aha.
Damay kontaan ci yow, damaa amoon benn laaj.
Waaw.
Maa ngi jéglu la, bëggoon ku ma ko leeralal. Ci affaire julli yor-yor. Te julli gi war a commencé ak fu mu war a yem. Ak ndax ku julli yor-yor lu mel ni ndax mën nga ñàkk julli xiit, lu mel ni julli xiit, maanaam ndax ñaari rakka yi yor-yor yi mën naa wutu.
Mën na ko remplacer wala déet?
Waaw.
Jërëjëf Jatara.
Bëggoon ko remplacer.
Waa kay, ah kay, am na solo.
Maa ngi kontaan ci seen mbir lool nag.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla yokk xam-xam.
Amin. Amin, amin Jatara, amin.
Ci barke Mamadou.
Amin. Amin, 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 amin.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf Jatara. Muy laajte salaatu duha dafa am ak salaatul aydayni. Xam naa ne ñaar la, ñaari tur la de. Salaatul aydayni mooy julli ñaari julli yi, ñaari feet yi, mooy korite, tabaski, bu ci nekk ñaari rakk la. Salaatu duha mooy julli yoor yoor, maa ngi di ko wax fay nange. Bokkuñu, bokkuñu. Fay nange 9 heures ba 11h30 midi mën nga ko ci julli. 9 heures ba 11h30 baax na, mën nga fay def fay nange. Am na solo, ñaar rakk yu yonent bi santaane la, ñaax ci jàmm ñi, parce que lépp yokkute lay doon, du farata mais naafila lay doon. Waaye nag mënut a remplacer ñaari julli yi eid yi, mooy ñaari rakkay tabaski ya ak ñaari rakkay, ndax lu ci ne innamal a'malu binniyat, benn bu ci ne la nga yéene la. Bii ñaari rakkay yor yor nga fas yéene, bii da ngay julli eid, mooy korite wala tabaski.
Kon benn mënu ci remplacer morom ko, ndax bu nekk rek dafa am spécial lu ñu ko jagleel. Kon defe naa ne Jatara ca Caaren, defe naa dafa mel ni loolu la doon laaj. Ñu ngi koy gërëm vraiment di ko sant ci 88 628 14 14. Yaa Aline Ba, defe naa ne bu fekkee ne amul mbokk mu nekk ci ligne bi, incha Allah. Allo, jërëjëf. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, cheikh bi.
Oustaz Tayib.
Aha.
Ñu lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar kay.
Dama yàgg naa dégg sa waxtaan, waaye tey la Yàlla dogal ma jot la. Wallaahi ñu ngi lay sant bu baax.
Alhamdulilah. Aha aha, cheikh bi.
Ci waxtaan bi.
Waaw kay, waaw kay.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amin, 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 ñun ñëpp waay, amin.
Te may la wér.
Amin, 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 amin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Ci waxtaan bi.
Ah kay, kontaan na, jërëjëf cheikh bi, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mu ngoog, mu ngoog, alhamdulilah. Yal na Yàlla guddal sunu fan ñun ñëpp te may ñu wér. Yal na Yàlla guddal sunu fan ñun ñëpp te may ñu wër. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam yaa Oustaz.
Waaw, cheikh bi.
Naa def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, man maa ngi woote fii région de Saint-Louis, département Podor, Pété.
Dëkk bi naka la tudd?
Pété.
Ah.
Pété, Pété.
Pété, Pété.
Waaw, Pété.
Waaw.
Département Podor. Région de Saint-Louis, département Podor, arrondissement Saldé.
Wax nga dëgg, waaw. Aha aha.
Waaw, yaa Oustaz, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, ñu ngi dellu ziar.
Di kontaan ci tafsir Quran. Vraiment yaa ngi ñuy leeral sunu yoon bu ñu war jaar pour jege Yàlla.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla fay sa taxawaay bi nga taxaw.
Amin cheikh bi, amin, amin.
Loolu mooy vraiment ñëpp kontaan ci yow sa tafsir Quran.
Alhamdulilah.
Vendredi bu nekk, ajuma bu nekk maa lay déglu.
Waaw.
Parfois nag may woote ma ñàkk jot, ma parfois ma woote ma jot.
Aha aha aha.
Waaw, xanaa bu ñu ñaan bu ñu borom xam-xam yi di ñaanal réew mi jàmm rek.
Incha Allah, amin waay, amin, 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 amin.
Accident yi bari na trop ci réew mi.
Waaw, bari na, waaw, bari na, mais nag accident yi nag, ji nga téléphone yi ci biir oto yi di dawal di téléphoné.
Waaw.
Boole wuñ ko ci, mais jàpp naa ne bokk na ci li yàq, li yokk accident. Nit ñi léegi dañuy téléphoné rek, sëñ bi.
Waaw, dañuy téléphoné yaa oustaz, mais boo xoolee tamit oto yi li ñu ku ñu koy jox.
Waaw.
En général du ñu responsable, Yàlla mu Yàlla nañu baal ma ci kàddu bi.
Ah.
Parce que oto bi yëpp ay nit.
Waaw.
Vraiment nit ku responsable lañ ko war a jox.
Waaw, xam nga nit ku ñàkk responsable moo tax nga jël casquette. Xam nga léegi téléphone mën nga bañ a jël téléphone bi. Mais da ngay jël écouteurs yi roof ci sa biir nopp yi di téléphoné di dawal, te xel du jàpp ñaar. Ah, loolu itam waroon nañ koy boole ci ñu gëstu accident yi, lan moo koy waral.
Waaw, loolu tam mu ngi ci téléphone yi, mu ngi ci, parce que léegi bu fekkee Wala ci agent de serment bu ñu gisee nga téléphoné lox.
Dañuy téléphoné de.
Dañ lay jàpp, arrêté ñu fay wala dagg na rési nga fay.
Waaw, xam nga téléphone bi.
Waaw.
Nit ki moo war a jël responsabilité, même buñ la gisul nga gàddu téléphone bi, yaa ngi jël écouteur roof ko ci say biir nopp di dawal oto.
Di dawal oto, waaw, loolu tamit ci la.
Loolu dafa doy waar. Loolu dafa doy waar.
Dafa doy waar yaa oustaz, mais oto yi nag dañuy ñaan transporteur yi.
Waaw.
Képp ku ñuy jox oto boo xam day yeb ay nit. Nañ ko jox responsable, ku nekk am responsable, kon xam xalaat na njabootam, xalaat ñu ngi xalaat këram. Ñu mu delluwaatee këram.
Waaw, baax na ci de.
Waaye bu ñu ko joxee xale bu nga xamante ni xale bu nga xam ne mu ngi def kap kii bi dem ba ci suuf, muy boo xam muy aj sa loxo wala mu.
Ba pare jàpp ne oto noosay kaay la, dawal oto noos la. Dawal oto du noos, dawal oto liggéey la, du noos.
Ah, du loolu, oto dañ ko respecté parce que.
Voilà.
Ay nit lañu, ay doomu aadama lañu.
Liggéey, liggéey.
Dañ ko respecté. Te ni ñu ci ci boppam tamit dañu war, buñ la bëggee si chargé, fekkee ban bi jël cinq personnes, bu ñu bëggee def six personnes na bañ.
Nit ñi dañoo yàkkamti, pour moom na dem rek.
Waaw, ci lay ñoo war jël seen responsabilité. Waaw.
Pour moom na dem rek.
Antenne bi am na ñu jël.
Mais kontaan nañ, kontaan nañ, jërëjëf, jërëjëf.
Dañuy ñaan rek ngeen bëgg ngeen di ñaanal réew mi.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Bu nekk daal.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Politicien delloo seen xel. Ñu bañ jéem nax sénégalais yi, parce que sénégalais yi tamit, Sénégal bu ñu bëggee Sénégal dox, il faut ñu jàppalante, ñu laabante ay xol, laabante ay biir, ñu bañ ay waxoo ay wax lu ñaawee ci réseau télé yeeg, xam nga loolu tamit.
Bokku ci.
Yàlla ñu ngi seetaan.
Loolu am na.
Vraiment ñaan nañ ñi daal, yéen borom xam-xam ñu xam yoon bu gën jege pour ñaan Yàlla jàmm am.
Jërëjëf. Dinañ
ñëpp yoon Yàlla, mais nag dafa am ñu gën xam yoon bi.
Bu soobee Yàlla, waaw. Mais yal nañu Yàlla jàppale. Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi koy ziar waa PT Daouda Jaxate, sama xarit Daouda. Daouda Jaxate, seen naa ko mu ngay woote ca sama portable ba fële. Mais ma koy wax ne ko doo ma mën a jot actuellement nii, xanaa nga bàyyi ba émission bi jeex. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw cheikh bi.
Allo sëñ bi.
Waaw cheikh bi, maa ngi lay dégg, waaw, bismillah.
Waaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa lay siyaar, man la Momar Kébé Mbour.
Omar Kébé, waaw, ana waa Mbour?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Sant Yàlla, jàmm rek, alhamdulilah.
Sëñ bi daal vraiment man dégg naa la quoi.
Kontaan, waaw kay.
Ca lekk ga, ca meññal ga laa kontaan.
Waaw.
Ca taw ba. Ca meññal ga. Ca saxal ga ba muy ñoree.
Waaw kay.
Fala sama xol bi seddee rek.
Alhamdulilah.
Kontaan naa trop, yal na Yàlla fay la.
Kébé, jërëjëf, incha Allah, amin amin.
Yal na Yàlla fay àjjana.
Amin amin, ñun ñaar ñëpp ñu bokk fa ñu nekk fa.
Ba ca Ndar. La mu wax mënu ma koo répété, mais lu ëpp loolu yéene naa la ko.
Alaaji Assane Gueye, waaw ndeysaan, Alaaji Assane Gueye.
Guy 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 guy, parce que damaa bëgg taw yi, damaa bëgg ko wéetal Yàlla. Waaw, sama xol bi sedd na trop.
Jërëjëf Kébé, jërëjëf, jërëjëf.
Góor ga ca Ndar lu mu wax yëpp la ko raw wax naa ko.
Alaaji Assane ndeysaan, waaw.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf Kébé, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Man yow joxante nañ loxo, mooy sa mbokk yi nekkoon ci Nord Foire.
Waaw.
Mooy kër googu noonu ci Nord Foire, ci Ouest Foire bi, da nga ñëwoon ñu ne la am na benn boy bi ambulant.
Waaw, kër Kër sama grand frère la, kër sa jànko soose.
Loolu lay déggee. Waaw, mooy kër te mu yar ganaar yi foofu. Ci kaw noonu.
Waaw kay, waaw kay.
Da nga ñëwoon nga xaar ma ba ma ambulant ji ba ñëw, ma ñëw ba foofu nuyu si la.
Waaw.
Kon nga ñëw ci kër gi fekk ma fa 2005 la.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Man la maa ngi si soppi boobu, mais gëj naa laa dégg.
Incha Allah, waa jërëjëf, jërëjëf, kontaan
xam naa kër dafa mel ni Pam Mbisaan la tudd de, Mbisaan xaw ma.
Fan la ci Nord Foire? Fan la ci Nord Foire?
Boo
Ah ok, kër madame Mbessane, kër madame Mbessane.
Kër madame Mbessane, waaw, boo ñëwee station Sel.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, waaw, maa ngi koy ziar madame Mbessane ndeysaan, waaw.
Waaw, man la, waaw, man la Momar Kébé.
Ok, d'accord.
En face boulangerie.
Non, xam naa bu baax, xam naa bu baax kër grand Mbessane, waaw.
2005 noonu te nga xaar ma ba ma ñëw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Soppalaa parce que man damaa bëgg ko wéetal Yàlla.
Vraiment kontaan nañ ñun itam, kontaan nañ ñun itam. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Ñu ngi koy ziar, di ziar madame Mbessane ndeysaan. Nee na ñuy yar ay ginaar ca kaw, mooy la ma doon wax rek, xam nga kooku du jëndi ginaar. Nit ki war ngay fexe ba li ngay lekk vraiment nga am loo ci garder sa kër, moom laa doon wax léegi. Boo yaree ginaar yor tool, mais defe naa ne yëfi du la sonal, mais malheureusement ñun loolu duñ ciy dund. Ñu ngi koy ziar mbokk mi Momar Kébé, di ziar waa Mbour yëpp. 88 Daouda Diakhaté Cambérène 2, defe naa Daouda mu ngi woote, waaye xanaa mu bàyyi ba ñu wàcc ñu woo ko. Daouda Diakhaté maa ngi koy ziar, mu ngi may woo, mais incha Allah bu ñu wàccee dinañ jokkoo, ndax fi mu nekk nii du ñu mën a jokkoo man ak yow. Daouda Diakhaté Cambérène 2. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Cheikh bi.
Na nga def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Na ngeen def liggéey?
Alhamdulilah, jàmm rek, alhamdulilah.
Daouda laa, ah, Oustaz laa soxla.
Maa moom ngay waxal nii de directement.
Salif Socé.
Waaw.
Kontaan naa, kontaan naa tey.
Alhamdulilah.
Maa ngi sant Yàlla di la sant lool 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 lool. Mbar ba ma la jotee.
Waaw.
Man Ndari Ndaw la Pambi.
Ah.
Ndari Ndaw Pambi.
Ndari Ndaw.
Waaw, Pambi.
Pambi.
Waaw, ci département Matam.
Wax nga dëgg, waaw.
Ma ne. Dafa am émission bu ma la, dafa am thème bu ma la bëgg a jox.
Waaw.
Léegi dama bëggoon nga jox ma sa numéro ci suuf, boo coupé ma woo la, ma jox la thème bi, ndax bu aljuma ji ñëw nga def ko émission, parce que dafa am lu ma jaaxal ñun suñu dëkk.
Waaw.
Waaw.
Waaw, téye ligne bi, après technicien bi dina la ko jox incha Allah.
Waaw, d'accord, waaw.
Téye ko noonu, téye ko noonu mu jox.
Waaw.